Na koo xam ni la mu ne di ca yëngatu lu dul moom, loolu la gën a favoriser que lépp. Moo tax bu Yàlla wootee mun na koo bañ a wuyu, mais bu seytaane wootee mu dem wuy ji ko. Mooy zina boobu, mooy taar bi mu lay won te nekkul. Xam nga dañ lay wax ni àdduna li tax mu doy waar mooy lu Olof di tuddee ñulux. Naaj bu tàngee ngay dox ci tali, bu la soree lool day mel ni da ngay gis ndox mu taa, da ngay mel ni sa bët yi ndox lay gis, ndox bu taa. Looy dem ci tali bi doo fa fekk ndox de. Àdduna noonu la mel, daf lay dig lum la dul jox, di la won noo xam ne melul noonu. Moo tax mu ne yéen nit ñi, xam leen ni àdduna mii daa bari ay facette, àdduna mii dafa doy waar, àdduna dafa yéeme, daa bari ay taar yoo xam ne daf lay faat bi yóbbu la ci lu bon, taar bi lay yóbbu ci lu baax dara nekku ci, ndax inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Mu ne wa tafaaxur. Tafaaxur mooy tiitar, tiitaru sama alal ji, sama compte yi, sama doom yi, sama nàngam bi, sama boobu nga xam ne tey ñu bari ci nit ñi moom la ñuy utiliser, def ko li nga xam ne moom mooy arme di ko xeexe nit ñi. Am na koo xam ne alalam lay xeexe, alalam lay xeexee ba mën a yàqal nit, signé benn signature boo xam ni dina ger ka ko koy defal, da koy jox xaalis ba mën a yàqal kooku à vie, ndax daf ko ger. Moom moo tax alal. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala ne àdduna daal, ñi nga xam ni daf leen a fàbbi ñu nekk ci te xamuñu seen rôle dëgg, mooy ñi nga xam ne ñu ngi dugg ci caaxaan ak i fo, nekk ci di ëppalante li nga xam ne moom mooy alal ak ay doom. Mu ne nag te soo xoolee loolu dafa éphémère, yàggul. Xoolal jamono bi ngay dund, bi ngay nekk xale, jékki-jékki bu fekkee xale bu jigéen nga, ñu naan ñànq si, njànq si, njegamaar bi, nga jékki-jékki di dégg jànq bi, yàggul dara nga dégg jeeg bi, du yàgg nga dégg yaay ji, du yàgg nga dégg maam ji. Étape yooyu dara yàggu ci. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala nim ñu ko tegtalee, mu ne mi ngi mel ni misaalu nawet jot, Yàlla taw, mu taw, ñi ji ji, mu daal di sax verte, ngay xool ni mu verte. Du yàgg dara rek mu commencé daal di jaune, du yàgg dara rek ñu daal di koy góob, dem ba nga xam ni la nga jiwoon muy ay bant yu tooy dañoo dem ba wow bañ mun koo def li nga xam ne moom mooy mat. Mu ne étape boobu ni mu gaawee, xool leen nawet bi du 3 mois lay am, bu guddee ba gudd des fois 4 mois, te ñun Dakar sax bëriwul lu muy egg ay 4 mois, xanaa ci yeneen région yi. Ñu ne ana nawet bi ñëw na, dem na. Yàlla nee na àdduna noonu la mel, ak a gaaw te gàtt. Moo tax mu ne ñi nga xam ne nag lii ma tudd nii, li ma njëkk a tudd, alal ji, doom yi, tiitaru bi. Tiitaru moom bokkul ci jullit, tiitaru fii wóorul. Abubakar radiyallahu anhu daf doon wax ne bu yomal xiyaamee, bu tegee tànku ndeyjooram ci aljanna, càmmoñ bi bala mu kaa fekk si day sikki sàkk est-ce que dina dugg aljanna wala déet. Saxaaba boo xam ni xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci fukk yi nga xam ne dañ leen a bégale woon aljanna. Mais ñun gis nga tey dañoo naagu, boo saraxee sax rëyal ko, boo fanaanee def xiyaam sax ngandal ko, dama fanaanee julli, boo dimbalee nit sax rëyal ko, def ko sa xol, ah man jàppale naa nit. Mais xol ak ñoom liñ def ci diine yépp, dañuy wax est-ce que yowmal xiyaam ñoom dinañ dugg aljana? Et pourtant wax nañ leen ni dañuy dugg aljanna. Kon ñoom duñu naagu, ndax xam nga ku naagu daagu, te ku daagu rek ñu romb la. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala yim njëkk a tudd aayul lenn ci ñoom. Am alal aayul, am ay doom aayul, bëgg lu baax aayul, mais li aay mooy mu fàtte loola Borom bi subhanahu wa taala. Ndax àdduna Yàlla dafee indi nit ba pare nag am yum ko jox. Wala tansa nasibaka min ad-dunya waxsin kama ahsana Allahu ilayk. Àdduna danga fee am cër, danga koy doxal ba mu mat. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne àdduna pour nga mun koo dund da ngay am équilibre. Mu ne da ngay nekk di jaamu Yàlla ba yaakaar ne malakul mawti mi ngi ñëw ci yow, comme moom ni mu ko daan waxee di wax naan naka lay bànneexoo te malaaka bi Yàlla jox bufta bi mi ngi ko sex di xaar Yàlla nu ko ëffal ba mu ëf ko, kon naka lay bànneexoo. Yonent bi loolu la doon wax sallallahu alayhi wa sallam, doon wax ni man jamono bi ma Yàlla yónni ak yowmal xiyaam pour mu ñëw ka tey ni daal di tàllal ñaari baaraamam ni ñu jege yoo, nee na noonu la jege yoo. Loolu lim ñu jàngal ni mooy ñun ñooy nekk xeetu mujjug jamono. Moom moo tax xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Xamal ni ñooy xeetu mujjug jamono, ñooy mujj ci àdduna. Yàlla taxañ suuf si ak asamaan si, ku nekk mu rek la delloo la li nga xam ne loolu nga defoon. Moo tax mu ne ñi nga xam ne nag ëllëg yowmal xiyaama buñ ñëwee dañuy am li nga xam ne mooy magfira, Yàlla daf leen di jéggal. Mooy ñi nekkoon ci àdduna, Yàlla may leen, jox leen yi nga xam ne ay objet la ñu ciy dund, ndax nga xam ne munta ñàkk, mais defuñu ko woon loo.